Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bu boobaa ñun duñ du mat 2 heures de temps.
Salaamaaleykum. Ñoo ngi lay ziar.
Mbacke, ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi ziar bu wér a wér.
Delloo ziar.
Mais tey
Ah, da nga maa bëgg a jug micro yi.
Tey ban poste nga nar a joué, ban poste nga?
Non, tey man maay entraîneur marié.
Ah.
Man maay entraîneur marié yi.
Yaa entraîneur marié.
Ñu ngi leen di ziar. Ban ak ban la? Dakar Plus, Univers Info ak Réew Mi Net.
Univers.
Ak ban bi? Dakar Live. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di leen wax déwénati ci koor gi. Di ñaan sunu borom defal ñu ay xewal yu bari. Nangu sunu koor.
Amiin Mbacke.
Lii nag bu ngeen ko gisee, maanaam liñ ci jublu rek mooy gën a fédéré, gën a rassembler. Ndax gars yi ñoo bokk ndey bokk baay. Ku ci nekk am nga barab boo nekk dafa yëngatu, dafa daan sa doole. Waaye ñu ànd kook Aba ak mbokk taalibe yi ngeen gis yëpp rek. Social bi ñuy def, rawatina weeru koor, ndax social bi yamale wuñ ko rek ci weeru koor, waaye nag weeru koor day gën a fës. Weeru koor gi ñu koy def, keroog ñi ngi yëmbal, tey ci suba ci bëccëg gi ñi ngi woon hôpital Toutank yi Albert Royer, ngoon gi ñu nekk université joxe fa ay ndogu. Gars yi nag, comme dafa am ay marié, am ay célibataire, ñu bëgg koo terminer en beauté ci match de gala boo xam ni yàgg nañ ko def. Mën naa ne bii mooy quatrième wala cinquième édition ñu koy amal ci diggante marié célibataire. Ñun ñi nga xam ne saa su nekk semaine bi dinañuy gisee ñaar ba ñetti yoon, waaw, di waxtaan ci lu nu jëmale kanam, di waxtaan mbiru àdduna, di kaf, di ree, di gën a boole li nga xamante ne bi ni sunu borom moo nu ko digal ci ànd. Loolu nag la ñuy dox, moo tax mu mel ni nag man damay coach marié, waaye nag fépp laa.
Mais entraîneur Est-ce que yomb na?
Entraîné Aba, waaw, yomb na ndax
Aba doon entraîneur.
Waaw, entraîné Aba nga bëgg a wax wala?
Waaw, entraîné Aba.
Aba, waaw, dina yomb parce que dina yomb ci man, parce que comme moom sama mbokkum taalibe la te dañoo yàgg, def nañ plus de 10 ans ensemble, kon day yomb. Def nañ, mën naa ne mine de rien ñoo ngi 2023, ren la ñuy def incha Allah man ak moom 15 ans, 15 ans muy taalibe sëriñ bi jokk ci borom Daaru Nooreni, di suñu njaboot. Waaw, ni mu mel nii nag mos a soppeeku. Waaw, ba ni xamante mi ngi yëngatu ci ay jaay dàll, jaay café, jaay ay ensemble liquette, lu ne dugg na ci. Waaye tey sunu borom, waaw, dugg ci comédie beeg, xam nga, nekk ci télé beeg lépp, waaye borom xol bu rafet la, taalibe la daal. Moo tax entraîné na ko du jafe sama diggante ak moom. Te tamit l'homme 12 métiers la de, grand attaquant bu mag la.
Waaw. Ñu dugg ci actualité yi. Réew mi yëngatu na. Ak wàllum politique. Mu bëri tension bu wër, bu bëri doole. Amadou Sall jugee nañ démb aussi tamit, ñu ngi wax mbirum Dof Ndeye mi nga xam ne da doon génne ay jam. Ndax loolu ab doomu aadama wala nit koo xam ne yow war nga comporté wee noonu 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 ci réew mi?
Waaw, mbirum politique moom xëy na duñ ci sori sax, waaye bu dee Amadou mi nga tudd ak Dof Ndeye, comme ñoom ñaar ku ci nekk am nañ ay lien particulier. Bu dee Dof Ndeye moom sunu mbokkum taalibe la, moom ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la sukk jébbal. Keroog dañuy toog di waxtaan, ma nuyu ko ba pare ne tekk di seetaan benn match bu ma Cheikh Kouyaté invité woon, may seetaan, mu topp ca ne ma: "Mbacke, xanaa dag maa mere?" Man ko: "Déedéet, merewu ma la sax." Man ko: "Léegi lu tax nga xalaat ni dama laa mere? Kon ce qui veut dire que dafa am loo def." Mu reetaan. Man ko: "Merewu ma la pourtant." Man ko: "Xam nga, xel dafa garaaw. Léegi lan moo tax nga war a xalaat ni dama laa mere?" Man ko: "Yow sa xol dafa rafet, waaye des fois say doxalin nit ñi duñ ko comprendre, te lu ci bëri jàppise moo ko ciy dugal rek. Waaye dinañ ko woo waxtaan ak moom, ndax gënul nag muy moom di keneen, gënul ku yor arme di ko fësal wala ñu lay filmer wala ngay saaga, waaw, wala ngay am nooy doxalee noo xamante ne mi nii daal un bon citoyen xëy na waru koo def. Waaye nag moom ndegam ñun li nu sëriñ bi digal, sañu ñoo boddi kenn, sañu ñoo sànni kenn. Ku mu mënti doon rek dañ lay xëcc naxanteeg yow ba li nga xamante ne bi ni moom la société bi laaj ak société bi soxla ko ak liy jëmale suñu réew kanam, ñu impliqué la ci loolu ba nga nekk ci. Bu dee ñi nekk ci politique bi tamit, dañ leen di ñaan ni réew mi moom xiiroog ngaayoo da koo defarul. Ndegam boom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku ci nekk rek da ngay def sa mission, bu matee keneen ñëw. Lépp mën na rafet. Kii opposé wu mën na opposé wu, ki nekk au pouvoir nekk au pouvoir. Te wax dëgg Yàlla, bu waxtaan jotee gisuma ci lenn lu ñaaw, comme ni ko Barthélémy Dias defee keroog. Maa ngi gis ndeysaan image bu rafet mu teew ci 4 avril bi. Waaw, day wane ni c'est un républicain, wax dëgg Yàlla, c'est un bon citoyen. Loolu daal la ñuy xiir ñëpp rek. Ku ci nekk mën ngaa far fi nga far, waaye bu loolu lépp jàllee nag ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk, ah, benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Jërëjëf.
Du ñu tëj suñu interview bañ la laaj benn question boo xam ne yëngatu woon na ci réew mi. Te Yàlla def na suñu papa Sëñ Modou Kara dox na ci intervention bu am solo. Mbirum borom daaru ak Baye Fall yi. Borom daaru, intention bu mu jógee, bu mu jëlee woon sax ci kaddu, du kaddu boo xam ne dafay gaañ. Kaddu boo xam ne la pour defar la. Loolu fan coow li fan ngeen ci mujj?
Waaw, loolu du ñun duñ ko jàppee coow. Xëy na nit ñi ñoo koy jàppee coow, waaye duñ ko jàppee coow ñun. Duñ ko jàppee coow ndax borom daaru mi ngeen di wax noonu di sunu baay, ñu koy ziar bu wér a wér. Baay Faal la, Baay Faal la. Xam nga dañ ne waxi ni déggin rek, waaye dafa am loo xamante ne bi nii xëy na bu jàllee sax duñ ci bëgg a ñëwaat, ndax lépp loo xam ne ñun sunu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni àdduna ci ba yëkkati kaddu rek, ñun duñ ci préféré wax. Xëy na li ngeen ñu tàllal micro yi sax moo tax ngeen ñu ciy sof rek, waaye borom daaru Baay Faal la, te mook Baay Faal yi duñ mës a réeroo. Wallahi duñ mas a réeroo, ndax ca démb la diggante borom daaru Moxti ak Cheikh Ibrahima Fall, ak diggante Mame Mariama Sey ak Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa xamoo leen ni Mame Mariama Sey mii way juru Seydina Ousmane, ba Seydina Ousmane di way juru borom daaru Moxti, Mame Mariama Sey moomu soxna Ramata Mbay moo ko jur ak Serigne Massamba Sey. Ñu joxoon ko soxna Penda Ndiaye Diop, mu yaroo kër soxna Penda Ndiaye Diop. Soxna Penda Ndiaye Diop, ku dégg turam xam ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu nekkoon jigéen ju mën góor, soxna Penda Ndiaye Diop jëbal ko maam Seera Fall. Maam Seera Fall nekk ko bàyyi ko ci keppaaram ba jëbal ko ku tedd ki, ba ku tedd ki jëbal ko borom daaru Moxti. Mu am ci Seydina Ousmane, mu am ci borom daaru Noreyni. Kon borom daaru Noreyni bu ko neexee day génn kër gi dugg kër gi, moo tax foofu duñ fa sori sax, day génn fii dugg fii rek. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, xanaa
looy ñaax Sénégalais yi?
Waaw, li ku tedd ki daan signé rek la ñuy wax: wasalaamu ala man ittabaxal huda. Bi mu ko firee def ne jàmm ki ko bëgg mooy ki aw ci yoon wa fa jëm. Tubaab naan ko la paix est avec celui qui suit le droit. Bu ñu nee le droit, le droit chemin lañ bëgg a wax. Loolu la ñuy xiir ndaw ñépp rek, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak fonk seen i waajur. Buñ ko defee, wax dëgg Yàlla, koo dal ci kaw mu toj, te doo ci dalante ci kaw kenn, waaye tamit ku dal sa kaw toj. Waaw, loolu daal moom dafay arme boo xamante ne bi nii dañ koy dénk jeunesse bi: jaamu Yàlla, nangoo liggéey te fonk seen i waajur. Luñ ci dolli bénéfice lay doon. Jërëjëf.
Le 4 avril bi dañ ko repoussé, kañ la waat?
Ku baax ki dina ko jàpp. Bu ko jàppee rek, yéen ñëpp di ngeen ci jot.
Ñoo ngi koy xaar de.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.